Koo xamante ni macha Allah, ku Yàlla baaxal, ku Sénégal gërëm, nekk koo xamante ni ku ndaw ñi bëgg, ku mag ñi di safoo, kooku mooy Alassane Mbaye, le griot des VIP. Gis ngeen, mbokki téléspectateurs yi, ni ngeen seetaanee répétition bi mu ko doon def, amal ko di waajal li nga xamante ne moom mooy guddi gi ñuy waajal ñu ñëpp di ko def le 5, incha Allah, le 5 juin. Alors ngeen gis ci sama yaay yooyu noonu, macha Allah, gis ngeen li sama maman ci ne laam wax, dégg ngeen li nga xamante ni mooy yeneen témoignage yi nga xamante ni moom lañ def ci ki nga xamante ni moom mooy Alassane Mbaye. Tey nag ñu fas yéene def waxtaan wu yaatu, fas yéene xamle lu baree bari, ndaxte itam ni ma ko waxee que ni suñ jàkkaarloo ak Alassane Mbaye dañ ciy kontaan lool, ndaxte itam dafa am ñu baree bari ñoom te dañuy toog di xaar ngir jàngee ci mbir mi. Ni ma ko waxee woon rek que ni li ngay waxtaan Alassane Mbaye dañ ko war di dugal ci école yi ngir sama moroom yi mën ci jàngee lu baree bari. Alassane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj. Di la sant, di sant sama ñaari waajur bu baax. Di julli si Seydina Muhammad, bi nu sant sunu borom. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di la nuyu nag bu baax a baax, di la sant tamit, di rafetlu sa ñëw fii si émission bi.
Alors di am contentement, di la gërëm tamit ci dalal bi ñu dalal. Vraiment bi mooy sunu ñaareel ñuy jàkkaarloo. Yal nañ jàkkaarloo ay yooni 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 yoon, sunu borom bàyyi la fi, ndaxte itam vraiment nit ku baax nga. Alors pour ñu tàmbali li am te ne moom mooy waxtaan wi, Alassane Mbaye, ni ma koy waxee à chaque fois, suñ toogee ak yow dañuy bëgg di profité di waxtaan ak yow lu baree bari, ndaxte itam am na ci loo xamante ni ci yow képp yaa ñu ci doy pour ñu mën ci waxtaan ak yow. Lan mooy géwél?
Géwél, boo nee lan mooy géwél, da nga naan lan mooy géwél? Mooy Sénégal, mooy Afrique. Géwél mooy lépp. Géwél mooy lépp, parce que boo déggee man la géwél mooy lépp, xare yi fi amoon, guerre yi fi amoon avant indépendance ak léegi. Xam nga tubaab bi du mooy taxaw naan la Alboury Birame Penda Ndiémé, naan la Lat Dior Ngoné Latyr, naan la Monsieur Bour Degen Codé. Loolu tubaab waxu ko, géwél ko wax. Loolay law ba yegg si fii tey. Tubaab li mu xam mën na la gañe, na la rey na la, mais way bu mu yegsee ba fii tey, ku nekk xam ne diw moo xeex dëkk sàngam, am fa dëkk sàngam, taawloo dëkk sàngam, ànd ak taaw ba xeex nangu dëkk sàngam. Loolu géwél rek ko wax. Kon géwél mooy Afrique, géwél mooy culture. Géwél mooy Sénégal, géwél mooy lépp.
Est-ce que li nga wax nii léegi mi ngi am, mooy li nga wax de tradition de bouche à oreille, di jàngal xale yi, di leen wax, di leen xamal?
Sëriñ su baax si biñ fi bëggee ñëw bëgg a tuubal ñëpp, dañoo def kër buur bu ne ñu jël fa taaw bi. Boo ne El Hadji Malick, ñu ne Xalifa Ababacar Sy, ñu ne kal ñu ne Roqaya Njaay. Boo wayee foo jëm, kër gu Njaay biram ku jantam, Mbaalo Njaay biram ku jantam, kër Alburi. Nga ne Sëriñ Bamba mi taawloo sëñ Mamadou Moustapha Mbacké, Aminata Lo, Soxna Lo Diop, Mor Ñaana Masamba Gàdda, nga ne gànkal Amadou Ma Xuraja, El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, Sofeetu Ñang, Aram boo ko Soxna Njaay, lamdu lamdu Jolof. Sëriñ si dañoo dugg kër buur yëpp. Bañ leen bëggee waar, indiwuñu jaas, indiwuñu fetal, danoo takk taaw ba tuubal ko, ña sa topp ñëpp topp ko. Sëriñ bu mag boo fi bàkkoo, sëriñ bu mag boo fi jekka jàng alxuraan, boo demee taaw ba kër buur la soqi ko. Avant indépendance nag, fas moo amoon. Wàcc dëkk ne damay yalwaan ba nangu dëkk ba, wala mën na door ko gañe ko. Jamono di dem ba fas yañ daan def, fital ya ñu daan def, xare ba ñu daan def, lan ko soppi ko yiw lool dox. Léegi muy benn këyit nga dugg teg ko fenn, ñëpp wooteel ko ko ba mu gañe moom réew mi. Kon bale ñu daan tiire ak guerre yi ñu daan tiire, moom la ñu soppee suñu carte voté yi. Loolu war a bu réew mi yëngoo, Sénégal yi jaaxle, parce que loolu xewi na avant indépendance la woon. Fi mu toll démocratie moo xew. Am jàmm, waxtaan ak nit ñi, kafre ba nangu réew mi toog. Ni président Diouf def ba toog, président Senghor def ko ba toog, président Ablaye Wade def ko ba toog, président Macky Sall def ko ba toog. Avant xare la daan nekk, xeex, gañe, ray, falu, toog. Léegi ay këyit la, ay nit ñu yiw dugal ko ba gañe toog.
Mu mel ni li ngay wax ni dafa doon loo xamante ni loo jàng la, ndaxte itam su ma koy dégg daf may jox koo xamante ni dafa toog di resté li nga xamante ne moom mooy leçon, benn xale bu toog di resté histoire, wala mag boo xamante ne dafa nekk di raconter benn histoire.
Gëstu rek, Sénégal ba mu daj 33 damel fi am, 33. Soo leen moo ne mokkale mokkal nga Sénégal.
33 damel.
Waaw. Te dégg nga yaa ngi rek fukki jabar ak ñaar, juróom benn gor. Te dégg nga ñu tàggaate ko ba tey. Te Sénégal koo fi gis sa mbokk la, moo tax ñu ne booy xuloo teeyal. Bu dee ab géwél la, bu ngeen demee ba sori yéenay bokk. Bu dee géer, bu ngeen demee ba sori yéenay bokk. Parce que fanweer ak damel ak ñett yi ñoo sëgante jurante. Ñiy jaar si ceddo ji di dugg si sëriñ si. Sëriñ si ñëw tuubal ñëpp.
Différence su géer ak géwél.
Différence géer ak géwél, li am mooy géwél nu mu mënti mel, bu dee benn siis na ko jox géeram toog mu toog. Waaye géeram nga wax géer.
Kon lan mooy géer?
Voilà. Géer pire da ngay dégg ñu naan ma griot des VIP, dañoo dene VIP ñu am xaalis la. VIP jikko la. Am na sama benn maam boo xam ne mu ne moom bu doon tëggal sabar di ko bàkkal jaam ñi la koy rëkkal. Ñu ne ko tax mu ne ñi daw kenn jàppule. Ñi xeex la ñu gañe mën leen yeew leen def leen jàmm. Waaye ñu dégg ni suba la xare bi ñu daw fu ñu leen jàpp. Ñooñu xeexuñu bañ leen jàpp.
Ndeysaan.
Géer nag am na. Waaye géer ak géwél wóorul, xaritoo wóor.
Wóorul. Ndax lan?
Waaye ko yaa na leen boole. Danga koy way mu may la mu jeex. Soo ko fekkee si mbooloo tagg ko mu jox la mu jeex. Xaritoo moo wóor.
Lan moo tax ngeen ni xaritoo bi wóorul?
Am na lu bari géer du ko dund, du ko wax géer nawle géeram, du ko wax mbokkam, ab géwélam la koy diisoo. Lu ko naqari si njabootam, si soxnaam, si biir këram, ab géwélam rek la koy wax. Te géwél kuy woyaale xelam doo juum. El Hadj Abdou Aziz Dabakh moo ne woon askan woowu ñuy woowee géwél dañ laa masa waroon a bokk. Ñu ne tax mun a yor dara sa poos. Nit ni salaamaaleykum nga wàcce sa daraja jox ko siis bi di ko wax lu baax ba ba muy ñibbi. Jaamu Yàlla weesuwul lool.
Est-ce que dund googu mi ngi am ba léegi, dundinu géwél yu démb, est-ce que yaa ngi koy gis tey ci réew mi?
Ankay am na ba léegi. Wayaan kata bari, géwél yombul. Wayaan kata bari de. May ma may ma ji géwél pire yomb. Dama am sa toog benn xew dégg ko ne waaw da nga maa fonk ndax lu nekk jafe ba mu des géwél. Ma ne ko yaa waye di. Géwél yombut.
Ndeysaan.
Géwél yombul. Géwél ay dugg si mbooloo xam ne ñaar ñuy xuloo na mu wax lu leen jiboole te du leen taaj. Déggu géer soriwul, danaan diw doo jox muy diw loxo, mu ne pour lan ma koy jox loxo, ay waxtaan. Ab géwél si waxtaan rek dana fexe ba defare ñëpp ba jiboole ñëpp. Géwél rek mooy fëgg nawle diw ne ko diw mii sa géer la, diw mii sa nawle la. Am na amatul te mën nga yor nga. Te booy xaar mu ñaan la du la ñaan. Booy xaar mu leb la du la leb, géer la ni yow. Dimbali ko. Yónniwu ma nag. Waaye boo ma joxee ma dem jox ko mu lebat. Te bu liggéeyee fay delloo la.
Ndeysaan.
Loolu géwél rek ko.
Alors mu mel ni tamit géwél, boo nee géwél laa dañ lay xeeb bu njëkk. Ba tey jii am ñenn ñoo xamante ni sax ci ni ko gars yi di waxee problème kas du ma seeg diw nangam sangam, ay géwél lañu, ay ñeeñe lañu. Problème boobu nekk loo xamante ni actuellement dafa nekk problème majeur fii ci Sénégal, mu mel ni ñaari Sénégal moo am.
Non, xam nga lenn li ñàkk a xam la man laa koy tuddee. Ay diw géwél la, diw géer la amut. Man gëwuma loolu. Parce que ñëpp si benn yonent bi la ñam.
Waaye xam nga boo nee géwél dañ naan yow kii di la taggal sa maam. Yow kii nga xamante ni yow yaa koy may. Sous-estimé.
Waaye léegi bu tagguloon sa maam nun lay xamee? Dëgg ma rek. Ay gànkal bu ma xurija ma xurija bir fan ma dawraas mi yendal ñoojam ñii naan ay sidi ndate Yàlla ba sëkkat géeg sakura marka faal beeco, ñee naan ay yoro jóob booli mbooj, ñee naan biram pen ñebe mi si neneen. Mais loolu géer du ko wax, géwél rek ko koy wax. Laaj ma lu wale woon ni géwél a am maana.
Lu war a géwél?
20 waykat yoo tànn 15 ya géer lañ. Métier mee neex tarafet.
Te taaru mooy wax lu baax. Ku am xolu perkaal def ko. Bu njëkk ba léegi naa boo nee géwél dañ la daan xeeb, mais bu njëkk ba kenn amul fitu sax rajo te doo géwél. Kenn amul fitu mbooloo toog nga jël parole te doo géwél. Mais àddina day dox, jamono di dox. Dafa am ko ma ne waaw, woykat yi dañ laa war di xool, di way comme histoire Sénégal, di def cosaan. Ba ne ko waaye sunu xale yi kenn rawu leen. Rarement ngay dégg léegi. Bu njëkk ba ay jamono da nga daa dégg ñu naan kànga bu nga maan la ñu woo Sénégal, ma nga stade ba. Léeg-léeg ñu ne artiste sàngam la ñu jëli. Xale Sénégal yi nekk nañ jàmbar ba benn étranger duggatu fi. Parce que la ñu bëggoon di ko xool muy xale yi si seeni way, seen lu rafet la taar bitim réew. Xale yi Sénégal yee ko def. Léeg nga seetaan clip deena Europe la te Sénégal la.
Ni ñu koy moderniser.
Ni ñu ko moderniser.
Alors yow nga resté ci li nga xamante ne moom mooy traditionnel, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy carrière Alassane Mbaye. Ba tey di leen rappeler que ni yéen a ngi seetaan seen émission Yaay Kan ak ki nga xamante ne moom mooy Alassane Mbaye. Nga ñëw rek ni ci traditionnel ñu bokkoo ko kenn.
Xam nga lu
Alassane Mbaye tax ko doon mag trop, donte ñun moo ñu mag, yal na Yàlla gën a guddal fanam. Waaye boo nee Alassane Mbaye xel yëpp dem ci traditionnel.
Waaw, parce que dama bañ a xew.
Da ngay bañ a
xew. Xewi laay ragal, moo tax xew ma. Dafa am loo xam ne doo xew, doo xewi.
Mooy lan?
Bang la booy toog rek te ñaan Yàlla gudd fan ba nga fiy jóge. Moo jàng xam-xam, wax lu baax, way cosaan, doo xew bay xew. Maa ngi ni da ngaa sawar di ma laajte, waaye man xewuma. Li xaar kii di wax ni mu tudd Pawlish.
Lenn moom dama leen koy wax moom, suñu émission bi ni ma ko waxee, nee naa leen émission Yaay Kan def nañ plus de 200 numéros, mais lii moom maa ngi koy soogay dund tey. Waaye sant Yàlla moom jaral nañu lu raw lii moom Alassane Mbaye. Xew yi daal moo waral nga resté ci traditionnel.
Boo xewee da ngay xewi. Bul nangoo xew. Da ngay nekk si li nga nekk, gëm ko.
Alors Alassane Mbaye
Di wax lu baax, jubóog say mbokk, am ñëpp. Ragal ndaanaan nag day ragal. Ndaanaan pur day ragal nawle, parce que sa nawle mooy sa gaynde. Te boo xewlee 100 géer ñëw, ku ne jox la million, te 10 géwal dajalun, ku ne jox la junne, wàcc nga sa bopp. Ndaanaan pur ay dawle ma koy wër.
Mu mel ni Alassane Mbaye woykat la waaye du artiste.
Déedéet.
Woykat nga waaye doo artiste.
Du ma waykat sax, du ma waykat, du ma artiste.
Kon Alassane Mbaye lan la?
Voilà, Alassane xam nga lan la? Géwél la boo xam ni dafa judd si askan wu rëy, si askanu kër baayam, askanu kër ndeyam. Fekk lañ fa daan def mu ñu ànd ak dammeel yi ak teeñ yi di leen bàkk, di wax ni ñu cosaanoo, di wax ni ñu juddoo, ñu bañ mu réer. Man am na ñu bari ñoo xam ne dañ may woone ma sama doom day jàngi Canada, sama doom day dem Europe, kaay defal ko bande boo xam ne su toogee 3 mois ñu woo ko ne ko taalal la la Alassane Mbaye waxoon pour nga xam fan nga bokk ak ñan ñoo la jur. Man ñi may ñëpp bëgguñu ko leen way. Xamul tax ñu koy nangu. Dootul ñu wër di expliquer naan fii laa bokk. Man ku ma way ñu xam fi nga dëkk.
Booy way nit la moo tax nga koy way?
Ñaar day tax nga way ko. Xarit dina tax nga way nit. Léeg-léeg nga dugg si mbooloo ñu nuyoo la diw ne la satu diw la rek nga bàkk ko yuuxu. Te fekk la mu yor si poosam sax matul junni bu mu la may. Te yow géwél bi ko tiim di ko way yaa ngi ak million sa poos. Mais da ngay fier, da ngay ñaq parce que moom tiimoo ko di ko way, yaa ngi xam fan la bokk, fan la xeetoo, fan la bàyyi ko.
Ñaare nag dañ naan
Dama toog si benn mbooloo gis ay nit ñu toog, ku ñëw rek ñu may la nga toog. Ma gis benn xale toog rek, toog rek. Ma jékki-jékki ne ko yow fii kilifa yi ku ñëw rek ñu may la nga toog, yow jógal nga toog, ñu may ñii ñu toog. Mu ne ma déedéet. Ma jékki ko ne ko noo tudd? Mu ne ma diw laa tudd. Ma ne ko noo sant? Mu ne ma nangam. Kuy sama am? Ma ne ko diw. Ma ne ko yow doo may kenn mu toog. Xam nga loolu ko indi? Ay géwél ma ko soriwul, ñoo ko wax le ay maam jëfam ba noppam fees, ba mu xam ne fu mu dem warul doyati.
Mais est-ce que du loolu moo war nag ñu leen ñuy xeeb yenn géwél yi nag? Parce que bu fekkee ni tey da ngay wàcce sa bopp di yëkkati kenn koo xamante ni amaana comme li nga expliqué nii genre cas yu demee noonu.
Ku tëdd ba xaaju guddi, loo peese xam nga ko. Jarul bur wi. Géwél mënta xeebu si kaw suuf. Senghor a ko waxoon, moo ne balaa may génn na Yandé Codou du wax.
Abdou Kouma dem ñëw fi, bu ñu ko ne Louga nga jëm, mu ne ana ñoom Daara May, ana ñoom Samba Jabare Samb, ne géwélu njàmbur yi génn. Ablaye Wade ñëw jëm ñël ñoom Kati Mbay, ñoom Soxna Fall, bu génnee si kii bi ñu way ko. Président Macky ñëw ne Farba Ngom ana ñoom Daaxa Sekk, ñoom Kumba Gawlo, Gawlo tukulóoram yooyu ñu di ko way. Kenn mënul dem saa géwél. Géwél yàgg na fi, sax na fi.
Ma am lu ma la laaj sànq, muy Alassane Mbaye lu mu doon lan la, parce que mënu ma wax waykat, mënu ma wax artiste, parce que li waral loolu mooy Alassane Mbaye dama gis bu fekkee ni waykat yi tey mënu ma gis ci waykat yi ku dul yow koo xamante ni nekkoo di jouer soirée. Wax nga ko sànq, Alassane Mbaye du soirée boo xamante ni da koy jouer ci boîte de nuit, du after work. Alassane Mbaye day génne album, doo ci gis tournée nationale ni internationale. Lu waral loolu?
Xam nga, sant suñu borom. Dafa am ku ne woon na benn nit bañ la nee jàngil jàngi woo, mu ne ko waaye bu ñu dee voyage business ñoo koy bokk. Te dañuy dem ba Europe, nga bokk benn taabal, nga jël lekk, ma jël lekk, nga lekk jox ma, ma lekk, ñu tàggoo. Xam nga koy sant looy sant. Ga man de daamu Yàlla laa boo xam ne maa ngi gërëm bu baax ñi ma Yàlla booleel, ndax mënuma dara. Di sant nag Yàlla bu baax. Lii may def 5 at la si ren. Ku ne xam ne ni wéré dinaa ñett jiñ 5 at, presque 4 ans dama ko tëdd feebar, maa ngi soog a tane. Sama soxna Yàlla dogal mu wàññeeku woon, moo taxoon ma wàññeeku, ma defuma dara. Am yaay ju ma gën a foorle, ku ma gën a rëy la si àdduna, ma ñàkk ko ni.
Dinaa ci ñëw.
Kon dama lay dolli dara. Bu fekkente ne amoo nit ñu baax doo taxaw, te nit ñu baax ñe ne jiital si say nawle. Ab géwél lu ko géer wax du ko naqari, bu ko mayul sax du ko naqari. Ab géwél géwél rek ko koy wax lu ko naqari. Bu dee géwél bu baax du bëgg mu ko nawleem mere ko.
C'est que Alassane da nga koy xool bëgg doon géwél.
Ah déet.
Ayca ñu dem. Du soirée, du after work, du tournée ci album boo xam te ne bu génnee du ñu gis benn promo boo xam te ne da nga ko ciy def.
Xam nga waa hasard amul. Fii nga toog di ma laaj, dafa ma fàttali rey kii di wa ñoo ne si télé bi muy wax Ndioro Ndiaye la. Li ma njëkk a dimbalee sama yaay boobu muy ministre de la femme.
Ci 7TV.
Ma dem di ko way. Si 7TV. Kon xanaa loolu lu yàgg la. Nga taxaw di ma laaj nii, la ma njëkk a jox sama yaay, si moom mi laa ko jëlee.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla dogal ñu jox ma xaalis. Ma dem. Serif Ousseynou Laye, Yàlla boole ko jigéen ji ñuy wax Ayta Jaw.
C'est la 7TV.
Ma nekk xale bu ndaw, ànd ak ñoom Falima Samba ak ñoom Awa Ñoon yaay ñoom Ami Cheikh Diagne, ma nekk si saal ba di jàng woy.
Ndeysaan.
La ma jot a yor ma ñëw indil ko sama waajur.
C'est la 7TV. Pour que la télé soit toujours un plaisir. Léegi Alassane, man tontu woo ma ba léegi. Alassane duñ ko gis mu jouer soirée, Alassane duñ ko gis mu def tournée nationale, tournée internationale.
Déggoo ma ne la day dafa am ku ne woon benn nit jànguloo, mu ne ko waaye ñooy bokk vol bi.
Waaw, lu waral loolu?
Boo waay nit ñu baax.
Da ngay dugg studio, def sa album.
Déggoo li ma la wax de, nit ñu baax rek, en commençant samay mbokk. Dama laa sori after work yi ngay wax, boîte yi ngay wax, dama la leela ne ku tëdd 5 at wopp tey dund sutura say nit a baax. Nit ñu baax ne nag jiital ci say mbokk ak sutura sunu borom. Dégguma la, bugguma xew, xewi laay ragal. Moo tax bi ma juddoo ba tey xew ma.
Alors ñu am benn affaire boo xam te ne tam dañ ko remarqué ci Alassane Mbaye, muy d'habitude comme ni ko gars yi defee yeneen artistes yi, muy thème di way thème. Alassane Mbaye bi ñu xoolee ci ay œuvre am, dafa am ñenn ñoom te dama koy citer rek, ku ci mel ni Aziz Ndiaye, Alassane way na ko, Cheikh Ahmed Tidiane Ba, Alassane way na ko, Soxna Assou Bali, Alassane way na ko, Arona Dia, Alassane way na ko, Assou Ndella Wade, Alassane way na ko, Baye Ciss, Alassane way na ko, ak ñeneen ak ñeneen. Donc gisuma thème boo xamante ni Alassane way na maanaam ci comme li xew ci jamono ji actuellement nii. Mu mel ni Alassane moom wayam yëpp daal day nekk benn tour mooy nekk titre bi.
Xam nga ba tey dama lay dolli dara. Alassane Mbaye ku mu way dama lay wax, man ku ma way mayoo ma amoo.
Koo way mayu la amul.
Amoo, man ku ma way boo amee di nga ma may. Xam nga luy tem bi jiitu si tem yi? Diw moo jur diw, mu jur diw, mu jur diw, mu wàcc dëkk sàngam am fa diw, mu jur diw, wàcc dëkk sàngam am fa diw, mu jur diw.
Bi jigéen ñi tàyyalee nàmpal, dañoo jël xale jox leen biberon. Bari na lu bari nit am fitam di ko def, dafa nàmpal weenu ndeyam. Di nga gis ko judd ba màgg, da léeg nga gis jigéen bu leen mën musuma nàmpal.
Ndeysaan.
Nga jur sa doom, mu gémmi, nga jox jànk, yaa ngi si liggéey bi, mu jox biberon, jàngal ko raam, jàngal ko mu dox, màgg tuuti, lim lay gis du bari. Léeg nga ne ko kuku ne nii sa bébé, dem sa yoon, mu màgg nga yónni ko mu bañ, nga ne moo ne maay ndeyam. Lu ko koy wax mook lii ñuy defa yem. Xale yi bu ñu xamul fi ñu bokk, du ñu xam nu ñuy dundee. Ñii nga lim ñëpp, xaaj bi ñu ba déggu man ne ñu bari bëgguñu ku leen way, mais man dañuy bëgg ma way leen parce que damay wax ni juddoo. Boo juree sa doom mu gimmi, ñu ne la 7 ans, nga ne day dugg internat, yóbbu Canada mu jàngi, mook ay tubaab rek a bokk classe. Bu màggee ñëw day xool ne boo dee borom doole, ñi mu tollal doole lay àndal. Te gox ba mu dëkk ña sey ña am na ñu bari ñoo xam ne bokkuñu cosaan, bokkuñu dëkk. Day dee na aayut, waaye bu Alsaan Mbay woyee dina ah pourtant diw mi ñuy wax maay mbokkam, wala diw mi sama mbokk la, wala diw mi sama lala. Xale yi nag ñu ngi way yeete bu baax de. Ma damay déglu xale yi, ñu ngi way lu baax, di way thème yu baax. Vraiment maa ngi siy déglu bu baax. Sénégal ku tële amu fi.
Ayca, mi ngi noonu. Gis ngeen mbokk téléspectateurs yi, ba tey yéen a ngi seetaan seen émission Yaay Kan ak Alassane Mbaye. Alassane Mbaye, digganteem ak politiciens yi, digganteem ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci parti au pouvoir ak ñi nekk ci opposition bi, léeg-léeg géwél du am problème ci bu fekkee dafa dem ci jotaay fekk ñaari camp yi toog?
Non, état continuité la. Da ngay am say nit. Géwél du wàlli bañe, mais day parparloo. Wàlli bañe baaxul. Diw bëggul diw, dama koy bañ. Waaye géwél day par sa cosaan ba tey.
Day par.
Lu tax nga naan kii mooy diw géwél? Lu tax ñu naan kii mooy géwélu juddu diw?
Kon loolu moo waral ci géwél yi ñuy wax naan maanaam régime bu ñëw dañuy ànd ak moom.
Déedéet, demeewul noonu. Da nga may tëkkaleer ba régime dalay am ba tey, ban régime moo fi am boo xam ne ña bokkoon sa bee dugguñu si? Boo ko waxee rek ma tontu la. Bi Abdou Diouf, bi Ablaye Wade toogee, daf si am ñu si bokkoon ñu bokkuloon si Abdou Diouf. Bi Ablaye Wade toogee, dafa am ñu si bokk ñoo xam ne bokkuñu woon si Diouf. Bi Macky Sall toogee, dafa am ñu si dugg ñoo xam ne bokkuñu woon si Ablaye Wade. Daa am ñoo xam ne dañoo jàng xarañ, état bu ñëw da leen soxla, te ku dem yóbbuwaale say nit. Loo xam rek ban état fi am boo xam ne di nga distinguer nit ñi ñoo gagné au pouvoir, waaye amul benn doomu aadama bu bokk ancien gouvernement bu si dugg? Wax ma ban la.
Waaw, mais Alassane, gis nañ fi géwél yoo xamante ni maanaam dañuy ànd ak chef de l'état bu nekk.
Non, géwél ak état ñoo ànd. Géwél su baaxee dëgg, état bu toog mu am place am, parce que day waxkatu lu baax, ku wax lu baax ñëpp soxla la. Te ndaanaan du xeex nguur.
Bu fekkee nguur dafa def loo xamante ni waru ko def tamit, est-ce que géwél war na taxaw ni kat lii ànduma ci? Parce que tamit manifestation ak mbir yu xew yu baree bari yu xew tamit, wax fa dëgg Yàlla, pour ñu gis ci géwél yi nga xamante ni surtout ñenn genn communicateur traditionnel yi, te ci nga bokk, ndax te itam waxkatu lu baax nga, duñ leen ci dégg benn yoon.
Non, da ngay xam nga, dama lay citer, dama lay wax ñetti baat. Opposant yi fi nekk ak ñi toog ci état bi, ku si nekk am nga géwél ci sa wàll boo xam ne soo xewlee mu taxaw ci sa wet. Mosoo ko gis. Opposant yi da ngay dem nga gis ne du moo yor microcentral, du pont ne opposant la. Kon état, parti pouvoir ak parti opposant, ku si nekk xam nga lan ngay wax, da nga naan nit ku nekk na fidèle si nitam te téye nitam. Bari na géwél yoo xam ne ñi leen Yàlla booleel ñooy nit ñoo xam ne nguur gu dëkk ñu soxla leen, te fu nu dem ñu ànd ak ñoom.
Ñu nuyu sunu papa El Hadj Mansour Mbaye, di ñaan sunu borom gën a guddal ay fanam. Gis nañ barki dem moo Ndiaye mu joxe un bon exemple vraiment, dem moom mooy première personne bi nga xam te ne moom lañ njëkk vacciné. Alors bi jàngoro yi mbas mi dugg see ci réew mi ba léegi, ñuy ñaan sunu borom jàngoro ji gën a dem comme ni nga xam te ne noonu la nekkee di dellu ginnaaw.
Ah, moom dañ koy ñaanal gudda fanam, dañ koy ñaanal wér gi yaram. As Mansour, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sunu bàyyi la, moonu jur. Ñun wér gi yaram lañ koy ñaanal ak Yàlla yokk teraangaam. Ñuy profité si loolu nag di sant Sénégalais yi, di gërëm Sénégalais yi, di gërëm sëriñ su baax yi, di sant nag président de la République, président Macky Sall.
Bëgg naa cee ñëw.
Surtout nag jabaram ju baax ji nag, soxna Marème Faye Sall.
Bëgg naa cee ñëw sa diggante ak moom.
Non, du sama diggante ak moom, digganteem ak Sénégalais yëpp la. Kooku mooy ndey ñëpp. Kooku mooy ndey ñëpp. Du Alassane Mbaye rek de.
Waaw, mais Alassane, sa diggante ak moom dafa particulier moom la.
Non, amul
déjà déjà bokkoon na ci li ma bëggoon tëjee, waaye comme dugg nga ci, mën nañ ko engagé. léegi directement.
Waaw, lan moo si particulier?
Ah, bari na. Alassane Mbaye, lu muy def dinañ ci gis loxo suñu yaay Marème Faye.
Amul loolu moom doxul, doo si gis loxoom ne man maa ko bëggal sama bopp di def lu ma wax ni Marème moom loxoom dem na fépp. Moom rek mooy première dame bi xoolul pouvoir ak opposant, mooy première dame bi xoolul catholique ak chrétien. Xam nga ni convoi bi dem Makka noonu la amee convoi buy dem Rome. Xam nga ni nii muy dimbalee jàkkee noonu lay dimbalee église bi. Servi la Sénégal lan wax. Kooku jàngu bi ak chrétien yi ak jullit yi ak daara yi ñëpp ko gërëm. Soo demee bitim réew di faju ji, da nga fay daje chrétien yi, dafa kat dajale jullit yi. Te moom bi mu tànn mooy bu wóor bi de, wér gi yaram soo ko amul soxla woo dara. Te da dégg nga li ma way, man soo wéree dee te amoo loo fajoo, sa xel si dee rek lay ne. Boo tëddee guddi sax dee ngay gis. Waaye léeg-léeg nit jëlee la fii loo xam ne mënoo koo faj sa bopp, ñu yóbbu la bitim réew, ba ngay dem dañ laa dugal si sérieux, wala ba ngay dem dañ la tëral si lal, nga ñëw yaay doxal sa bopp. Moom dong nag mooy def tànk carax dugg si hôpital yi di seet ñu ko yee mu leen di dimbali. Moo sol daala mi di dugg si mbënn mi di xool Sénégalais. Bu leen nag ñu am première dame bu def kaala dugg si jàkka julli jumaa, lal basang si jaada wasifa, julli si palais bi, ñaan si Sénégal, ñu ngi koy soog a am de.
Ayca, loolu du ma ci gën a sori parce que vraiment su ma kii émission mën na gudd, gën a gudd, parce que gisoon nañ fi Elisabeth, gisoon nañ fi Viviane bi ñuy indi ambulance yi ak hôpitaux yu baree bare am te Elisabeth la tudd moom ñoom tamit ñu ñëw vraiment am nañu fi def. Et puis Sénégalais yi sax dañoo am habitude di wax naan loolu xaalisu réew mi la. Donc xam naa ne bu ñu ciy gën a wax dafay gën a sori. Alors damay proposer ñu dem seet
Xam nga xaalisu Elisabeth Diouf dañ ni Croix Rouge. Loo gàtt gàtt gisoon nga ñoom si gese Coulibaly lañ si liggéey loolu.
Waaw, kon loolu kay suñu yaay Marème Faye li mu def nii dafa toog ci tànk yi rek.
Madame Dama ne madame Viviane Wade gis nañ lu baax li mu fi defoon di mu dama ne dem dëj jaale ji seet ku feebar xew am nga toog si baas ba nit buñ ma kër si néeg. Première dame buy génn dawal otom sans garde corps, di seet kilifa diine yi, di dugg si jàngu yi, di dem hôpital yi, di yóbbu nit ñi bitim réew, dugg si jumaa ji julli ba sëlmal, ñu doog a xam ne kii mooy première dame, mi ngi soog a xew. Modeste.
Ay gis ngeen mbokki téléspectateurs yi, yéen a ngi seetaan seen émission Yaay Kan ak ki nga xamante ne moom mooy Alassane Mbaye mu baax mi. Damay Yaay Kan ak ki nga xamante ne moom mooy Alassane Mbaye. Alassane Mbaye, sa digganteeg artistes yi mu mel ni ci sama yaay, sama ñoom yaay ci mairie nga gën a féetewoo.
Non, xam nga du caaginu loolu, dama way démb rek, way cosaan, te kuy déglu démb ak cosaan ñoom ngay xëcc. Maay ki siraar kii way comme ñoom. Xale yi nag ñu ngi way lu neex, mais diwa jur diw jànge maam way fanweeri damel ak ñett ñu ko fi def bariwul.
Loolu moo tax yaa xale yi mënoo leen bokk seen wala?
Non, bokk nañ seen. Xale yi ñu ngi way de, ay jàmbaar lañ de. Xale yi dañoo xew, man xewuma, déggoo li ma la wax.
Alassane Mbaye, man tamit vraiment man loolu laay ba yow xewoo. Yow Alassane Mbaye, boo xewoon kon xanaa ñun dañuy toog fii weer di xaar pour tourner émission bi nag.
Ah, xewuma, déggoo li ma la, xewuma.
Ah tamit nag, ah wax leen waay.
Xale yi dañoo xew te xale yi dañuy ñun dañ ñoo sagal. Déggoo man la, raar na léegi nga dégg ñu indi aw waykat jële ko bitim réew. Bu njëkk ba rek nit ñi dañuy dagg billet daw stade Demba Diop, ñi dem Iba Mar, ñi dem Centenaire. Maire yi loolu lañ daan neexee Sénégal yi, dem jëli ay waykatu étranger indi leen. Ban waykat a fi duggati?
Waaw, mais ci loolu tamit il faut que ñu xaw taxaw tuuti, parce que tamit mu mel ni loolu gars yi dañuy wax naan dañuy jël loo xamante ne moomuñu ko, parce que gis nañ, c'est vrai que musique day dox, musique day évoluer, mais gis nañ version afrobeat bi nga xamante ne mi ngi commencé installé wu fii ci réew mi, ñenn ñi di ko critiquer naan nekkul loo xamante ni sunu moomeel la, te ñun sunu moomeel mooy taasu ak taaxuraan ak li nga xamante ni moom ngay wax.
Dama ne ànd daal ba mu àdduna ba mu amee ba tey, sa doom boo ko bëggee yar da nga koy déglu, muy benn. Te it sénégalais yi lu ñu moderne moderne seen biir way ñu ngi yee xale yi de. Wax nga ko léegi, ñu ngi way ay itam si biir way yi. Wax nga ko boo dégloo way xale yi ku mel ne sunu doom yi, ay Waly Seck, ay Pape Diouf, ay Sidi Diop, nga dem si kaw ñoom Fallou Dieng, ñoom Salam Diallo, nga jël ñoom ñeneen ñi nga xam ne def nañ ay international, sénégalais yi dootuñu leen laajte, parce que xam nga lan mooy xew, koo xam ne tey boo ko tuddee à travers le monde nekkatul ku ñuy laajte, dëkk ba mu wàcc ñu ne kii diw mu diw Sénégal nangam la. Kon loolu mooy xew. Léegi nag loolu bi ñu ko amee jéggaanante wuñu. Concert boo déggee rek doomu sénégalais la léegi. Mu fees ba kenn du am foo taxaw.
Waaw, mais Waaw, loolu dafay am, mais ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñi ngi def ay acoustique, parce que gis nañ fi récemment Marema, femme d'affaires, Tafa Ndiarabi ak ñeneen ak ñeneen, mais ñooñu dañuy def world music, ñooñu defatuñ li nga xamante ne moom mooy mbalax kase.
te lépp génnul Sénégal. Xam nga yow da ngaa yey sa bopp, yow da nga départ ne salaamaaleykum ne ma géwél. Bul corriger sa bopp, géwél jeexal nay wax. Géwél dammel rek lay waxtaane ak tiiñ ak sëriñ su baax sa ak ñu fi juddoo fi nu jaar.
Est-ce que am nga yaakaar bis yow li nga xamante ne moom ngay def mu nekk tamit lu international?
International la ba pare di.
Alassane, man waxtaan naa sànq ak benn musicien.
Dama xam la moo tax xam la moo tax mu international.
Mu ni ma
Waxuma la télé ba, demaguma fa, demaguma grand théâtre. Mais hélas nii bu subaa nit woo ma sa Europe ne ma seetaan naa la si hélas 7TV.
Loolu am na.
Bu njëkk ba jigéen ñi dañuy solu ba jekk. Sañse, ñu ne fu ngeen jëm, ñu ne dañuy déglu ji rajo kër diw. Benn rajo lay nekk, ñu teg ko si table bi, ñu togg ay ñoganal.
Maa la dégg.
Déglu ba mu jeex. Bu njëkk ba àddina day dox. Sénégal bu ñëwee samedi jot na, ñu ne bu kenn der kenn, ñu toggee reer invitante. Lan moo xew? Ñu ne télé variété Maguette Wade. Ndaanaani Sénégal yi lay génne. Bu dimanche jotee ku añ ba suur invité sa kër, ñu taal rajo bi, ñu ne njiin mu Sénégal. Alaaji Mansour Mbaye, Sénégal démb, Demba Lamine Diouf, Ablaye Naar Samb, ñu taal rajo yi déglu. Gise fermé yi ñuy def Grand Théâtre Sorano ko jëkk a def. Te booba lan la ensemble traditionnel. Daanaa ni sañ sa lool rafet. Mooy ñi nga may wax, ñi nga xam ne bu njëkk ba bu ensemble bi ardingee Léopold Sédar Senghor, ñooñu rek lay waxal. Te ba tey président bu fi toog soxla nga leen. Loolu mooy international.
Waaye damay wax ci wàllu way wi mu doon loo xamante ne parce que gis nañ ni Alassane Mbaye nekk na comme te ne xale yi tamit ñu baree bari bëgg nañ la. Benn ci man mi ah, donc vraiment li may déglu yeneen musique bari na lool, waaye li may déglu Alassane Mbaye tamit bari na lool, rawatina moment bi nga xamante ne maa ngi sàkk li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waaye ci wàllu way wi ci beneen niveau, parce que gis nañ ni léeg-léeg nit day way ba mu yàgg ci biir way wi mu dugal salsa, nit way ba mu yàgg ci biir way wi mu dugal reggae, mais Alassane Mbaye day nekk ci benn gamme, ci benn tempo. Te sànq dama waxtaan ak benn musicien bu mag ci répétition bi, mu ni ma te Alassane loo ci xamul mooy diriger ay wayam ci première partie ba, ci deuxième partie ba, léeg-léeg sax mu improviser way loo xamante ni ñun Alassane ñun daf ñoo jaaxal.
Xam nga ñun dañoo sant Yàlla ndax ay professionnel ñoo am léegi. Ñaar ñëpp dafa avancé. Bu njëkk ba da ngay dégg boo dégloo way rek, boo seetaanee ay ajaratu ki ne laam kase Miami am na yu mu defoon, am na bande yoo xam ne dañ daan dem ba Abidjan di ko enregistré. Bu njëkk ba da nga naan El Hadj Ndiaye deux studio 2000. Nga toog waykat yi di rang Talla Diagne Sandaga, ku ne bëgg ñu produire la, ñu naan la yaa ngi liste d'attente. Tey mu dem ba Sénégal bu ne am studio biir këram. Bu njëkk ba da ngay dem nga di liste Cheikh Tidiane Tall, wala beneen liste bi ngay bokk day fees, dañ lay programmer 6 mois après pour nga mën a def album. Boo tourné xale yaa ngi clavier, ñii di kora, ñii di xalam. Sénégalais jàmbaar lañ. Kon ñoom wayandoog ñoom yomb na. Dirigé wu ma ñooy dirigé.
Yaa leen xaar nag, dama leen wan ni Léopold Sédar Senghor moo bari xam-xam, moo ne la 2000 Sénégal sera comme Paris. Dañ daan taal oto yi. Bees da yaa jàpp nit ñi, ñu naan da nga pirate sama kaset. Loo way am na YouTube. Ñu bari jëndatuñ CD. Boo tàppee YouTube léegi à travers le monde déglu Salam Diallo, wala déglu Daara May, wala déglu Kiné Lam, wala déglu keneen ak keneen. Parce que loolu mooy àdduna. Kon avancement xanaa am na. Nga dem ba portable ngay woy, ngay wax nit ki di ko xool, mu di la xool. Nga envoyé ko message muy gis ngay gis, di vidéo ngay vidéo. Moo tax télé yi nekk jàmbaar. Bu njëkk ba da nga naan RTS rek xewoon. Jongante baa ngeen ni télé yi bari na. Bu njëkk ba da ngay sonn, ku la bëgg a xool, faa mu dàq la télé, heure sangam laay xool. Parce que clip sangam day daw. Da ngay zappe sa téléphone, ku la neex YouTube nga seetaan clipam. Affaire bay avancé.
Waaye traditionnel reste toujours traditionnel.
Jeex na.
Parce que musique bi nga xamante ne moom la sunu yenn papa yi doon def, comme boo dégloo papa Papa Thione Ballago Seck yi nga xamante ne moom lañ doon def ak bi léegi bokkul.
Traditionnel daal dama lay wax, dama Ñeent yi daal laa lay wax. Ñeent yi daal laa lay wax. Traditionnel. Singom olivine. Mbubbu vax. Du xew yi.
Du ñu mës a xewi.
Ku judd fi nga ko fekk. Ku judd rek fi nga ko fekk.
Alors la moo waral ci seen orchestre yi yéen traditionnel ngeen ciy boole tamit yenn instruments yi? Parce que maa ngi wax ci affaire modernisation bi. C'est vrai que tamit d'une part am na ci côté moom te ne moderniser ngeen ko, parce que dañuy gis léegi da ngeen di teg ay clavier, te bu njëkk dañ daa gis xalam, gis kora, gis balafon léeg-léeg sax Dañuy dëpp paan.
Xam nga soo dee way mu neex. Soo dee way mu neex, des fois nga bëgg a hélas déglu la, da nga siy xëcc clavier pour mu mën laa déglu.
dëpp leket.
Ñeenti nit ñooy déglu way, ku ne am na instrument bu tax ngay déglu kii way.
Est-ce que clavier bokk na ci traditionnel?
Waaw, mais dama lay dolli dara. Claviste bu njëkk ba, modernisé bi njëkk ba bokkul claviste léegi. Boo tàyyelee dëgg, mën nga def album boo xam ne claviste bi moo lay génneel bouton kora, mooy lay génneel bouton bi xalam, moo lay génneel bouton bi def guitare basse. Kon clavier li mu ëmb léegi dafa bëri.
Kon daal ci wàllu traditionnel way wi moo changé wul.
Man daal xam naa ne diwoo jur diw mu jur diw de, man duma si jóg. Moo tax xew ma dégg man la xew ma.
Ay ca loolu am na solo. Gis ngeen mbokk téléspectateur, ba tey yéen a ngi seetaan seen émission Yaay Kan ak ki nga xam te ne moom mooy Alassane Mbaye. Ñu ñëw ci li nga xam te ne moom mooy dernière partie, waxtaan ci guddi gi nga xam te ne moom la ñuy waajal. Alors muy cinquième anniversaire u Alassane Mbaye. D'abord damay ñëw ci Alassane Mbaye. Macha Allah, c'est vrai que ni yombul liggéey bi nga liggéey ba toll fi nga toll, ba boo nee Alassane Mbaye xel yëpp dem ci le griot des VIP. Boo nee Alassane Mbaye ku ne ni ak a baax, boo nee Alassane Mbaye ku ne dama koo bëgg ba sa kër, macha Allah, bu ñu fi ñëwee fekk fii mbooloo bu takku ca répétition bi aussi. Alors noonu la demee. Bii nekk li nga xam te ne moom mooy cinquième édition, cinquième anniversaire, ñu koy waajal Sénégal ba Gambie. Alors liggéey boobu yombul woon pour Alassane Mbaye def ko ba yegg fi mu yegg si.
Sant sunu borom, ndax yéen a ngi dégg sant sunu borom rek. Boo dégloo mooy li ma la wax léegi, da nga ne Alassane Mbaye ne griot des VIP, nga ne cinquième anniversaire.
Dégg ko fi vingtième, te am ñu fi def vingtième, mais cinquième Ak mbooloo bi.
Da ngay dégg vingtième. Dégg da ngay dégg vingtième, ñi naan 19e, ñi naan 15e. Te anniversaire bi 5 ans defuñu ko. Kon ñu sant Yàlla rek, ndax wéré dee ngi fi woon, ay ndog-ndog a ngi fi woon. Kon bu ñu sant Yàlla ba mën ko defaat, sénégalais yee baax. Waaye ku toog 5 at wayoo, sénégalais ñëw def guddi gi nii, du man de, sénégalais yi la de, ñoo baax rek. Nee nga boo ñëwee sama kër ñi nga fi fekk dara, dañ may sotle rek.
Répétition ba ñama fa fekk, ñama fa bàyyi.
Waaw, dañ lay wiitali si sénégalais géwél moo solidaire.
Ak ña ñuy fekk ji Grand Théâtre.
Voilà, artistes yi ñoo solidaire, te lii moom la ñu moom. Lii lañ moom. Xoolal yow rek ni nga def nii nga ñëw toog.
Man moom bis baa moom damay laal sama ñetti Abdou yu baax, ñetti Abdou yi sax fii laa koy jëlee.
Incha Allah, yaa mun lu mënul nekk.
Ayca, alors ñi nga way ñëpp, macha Allah, jour ji naka lay demee? Parce que Alassane, vraiment man tamit yàgg naa ñëw sa événement, am na ci yoo xamante ni sax ñun waa 7TV ñoo ko couvrir, mais à tout moment Alassane Mbaye dañuy tëj rideau yi.
Non.
Mu mel ni que Alassane bu bëggee way géeram bu ne, est-ce que dina sotti?
Xam nga, Alassane mooy nit ñu baax ñi ma lay wax. Bu ñëwul woon du ma am problème boobu. Waaye jigéen ñi, nit sénégalais yi ñoo baax, ñoom ñëpp dañ naan yow taxaw, te géwél day bëgg ku taxaw mu tudd la.
Waaw, mais loolu
Doyewuñ ma dara de, bëggu nuy way de, dan maa bëgg a jàppale rek.
Mais léeg-léeg du la arrivé géer ñëw toog te répété woo woyam?
Non, ndax man du ma way ku dul sama xarit. Man ku ma way sama xarit nga. Te li ñuy wax rek, léeg-léeg ñun lu ñu bëgg a way, est-ce que xaj na si benn guddi wala ñaar?
Non, xaju looloo ma jaaxal. Xam nga léeg-léeg nga répété morceau sunu yaay Marème Faye Sall, nga bañ ko répété ni ah léegi ñii laay dugal liste bi nii la demee, nga ñëw taxaw ci salle bi, ñëw gis ko moom mu ñëw toog. Boobaa Alassane noo koy lijjantee?
Non, xam nga problème bi mooy yaa ma ni léegi damay way cosaan. Sooy way cosaan, bokk la nga jël hélas, jël ma paate, jël ma dem ma dugal leen si benn way. Loolu ñaari way rek guddi gi mën naa jeex, ku ne ñibbi. Man cosaan laay way. Guddi gi nag ren international.
Waa Gambia Gambie bi lum ci?
jëlele Gambie. Ah, Sénégambia, Gambie ñëpp a ngi ñëw. Am na ñu jóge Amérique di ñëw, am na ñu jóge Norvège di ñëw, am na ñu jóge Europe di ñëw. Guddi gi moom international la ren. Mais nag sénégalais yi ma si gën a bégal, ñoo ma si gën a neex. May leen di gërëm nag. Di sant sénégalais yi comme li ma la faral li ma doon wax rek. Di gërëm suñu waajur yi, di sant artiste su Sénégal yépp nag. Mënuma lim. Amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Sa xarit si Alassane Mbaye. Mënuñu la ko fay. Ñuy ñaan nag kaay nag, mais nag la cinq moom way rek kay am de, way pire rek, ku bëgg a dégg way rek da nga ñëw de.
Ndeysaan, alors loolu am na solo. Bëggoon naa ñu gën a yaatal ndax am na mbir yoom te ni vraiment xam naa ni dafa am sama yaay yoom te dañ maa dànqaafu ci ginnaaw ba pare avant may toog yi. Mais kon vraiment damay wax dugg ak Alassane Mbaye ci ay mbir yu bëree bëri. Xam nga léeg-léeg day xaw a doy waar nga toog ñaari nit neexoo ñu, Alassane di way kenn ki, ay mbokkam jug. Vraiment am na ci yu bëri yoom te ni Grand Théâtre, man mi ne ci coulisses yi, vraiment dama naan vraiment lii moom maa ngi koy soogay gis. Mais ma tëjee ak avant sama dernière question ci Alassane Mbaye ak social, parce que dafa nekkoon loo xam te ne moom laa bëggoon ubbee sax. Dama gis ay nit ñu baree bari ñoo xam te ne macha Allah dañ lay gërëm saa su nekk. Ma bëgg a xam sa diggante ak social, Alassane Mbaye.
Non.
Loolu lu mu doon?
Nit ñi dañuy wax rek.
Ah déet Alassane, bu damay lim de. Ma lim.
Déet, bul lim.
Ah kon waxal bala ma lim.
Non, nit ñi dañuy wax rek.
Boo waxul dinaa lim ñi nga yóbbu màkk. Boo waxul dinaa lim ñi nga may terrain, ñoom tur yaa ngi fi.
Déedéet, déedéet, dama lay wax ni bul lim kenn. Xam nga dama lay wax dara.
Waaw.
Soo mënee mënaale woo mënoo dara. Soow day ëppante bari, du ëppante weex. Waaye yegg foofu foogul woon jarul be jarul xeeb say nawle.
Da ngay wane ni géwél dëgg daa war a maye.
Déedéet. Loo yor ba di ko damoo, nit roñ nit romb na ko ba wees ko. Loo yor ba di ko bàkkoo ni tëdd na si lalam, yor lu ko double te yënguwul.
Incha Allah.
Sooy war rek naan am naa nangam, dañ naan wérul. Waaye teraanga bi ngeen si teraanga mooy say mbokk gërëm la, danoo baax rek moo ne defalu ma leen dara de.
Man de bi ma nee Alassane Mbaye laay jël, kii nee na ma lii moo ma ko defal, kii ni lee moo ma ko defal, dañ may limal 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 ba ma ni waa yéen ñii.
Danoo baax rek ak samay nit baax, mënuma dara. Man géwél dong laa de, samay géer a baax. Ku say géer dimbali doo dimbali ke samay géer a baax. Kon man mënuma, samay nit ñoo man. Gumba bu la nee nañ sànnante daa jógi xeer.
Wala xeer nga ca poos ba.
Waaw.
Ndeysaan, loolu suñu papa Thione Ballago Seck, ñi koy ñaanal suuf Yoff.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Woyof ci kaw.
Yaa Thione Seck, yal na ko Yàlla xare aljana.
Amin, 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 amin.
Ñuy gërëm doomam yi bu baax, di Moomi Seck, di Waly Ballago sama doom. Ku ne xam na ni jour boobu waroon na tëgg sax Grand Théâtre. Waaye dana ma yaay, yaay sama papa. Yow boo dee def dara duñ def dara.
Ndeysaan.
Boole kook Moomi Seck booba tey toogul.
Ndeysaan.
Nelawul. Ñu di ko gërëm bu baax, di sant ñëpp daal.
Alors mi ngi noonu, lii moo nekkoon seen émission Yaay Kan ak ki nga xam te ne moom mooy Alassane Mbaye. Mais nag dama bëgg a tëjee ak kenn koo xam te ne kooku sama papa la, muy sunu papa Salam Diallo. Waaye balaa may ñëw ci moom, dama fekkee loo xam te ni bokkul woon ci sama questionnaire, waaye vraiment ma gis lu ma impressionné. Alassane Mbaye gi dégg naa mu woy ku ne, Alassane Mbaye gis naa mu woy ku ne, mais pour la première fois man ma fekkee Alassane Mbaye way nit ba tubaarkàlla jaxasoo, muy ki ñu naan yaay booy Fatou Thioro Mbaye.
Non, loolu moom da ngay bàyyi noonu, ah, bàyyi noonu, ah, voilà. Dégg Bàyyi noonu.
Bëgg nga wax ci moom rek. Papa Salam yegsil.
Mu nekk nag sama rak. Boo ko gisee nii, li ma Pape Cheikh Diallo di wax naan mooy xale boobu, paa boobu di woy bukaaree, kooku ni ko kooku de xale bu ndaw la.
Ndeysaan, loolu ma jaaxal.
Dafa am ci question yoo xam ne dama ci ñëwaat rek laata ñu wax ci Fatou Thioro Mbaye, ndax Fatou Thioro Mbaye moom nga wax, moom daf di léppam, di moom muy sama lépp, sama taaw bu jigéen moom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, Ndeye Marie mi nga xam ne tey moo fi la dëggeen Sàmb bëgg Alsaan, donc Alsaan c'est la famille. Bu génnee aar bi ba pare sama deret la. Waaw, man mosoo maa gis ci répétition kenn.
Dëgg la.
Loolu am na, mais dafa siggil aar. Sànq moo ñëwee répétition gis magu woykat yi ci ginnaaw, sama yaram dafa daw. Ndax bu dul woon ku mel ni moom, woyu Sénégal, maanaam woyu cosaan dina raaf fii ci dëkk bi. Te nag fii bu la ci kenn nax, muy rap, R&B, reggae bi nga doon wax, bu dul woon mbalax tey ñun kenn duñu xam. Nit ku nekk da ngay fonk sa bopp, fonk li nga doon. Yàgg naa, defe naa maa ko njëkk a dugal boîte de nuit.
Waaw, dëgg la de.
Ndeysaan.
Waaw, guddi day jot ma nekk ci place ni ko Alsaan mun ma.
9 heures ma ñëw taxaw, ñu ne ma lii du heure bi.
Tëdd naa. 9 heures mu ñëw ci boîte ba.
Ngeen Alassane ñun la.
Du heure bi, da ngaa teel a ñëw ndax dañuy teel a commencé. Bu ñëwee ñu def ay xalam, ay nit ñu baax ñoo xam doo xalaat ni sax dañuy génn gis ci seen bopp. Mu may ma loolu moom. Boîte de nuit maa ko ci njëkk a dugal. Ak ay restaurant.
Yaa ma si mujjee dugal it.
Waaw, mi ngi nii, du dem fenn, bu génnee guddi man la. Mu nekk koo xam ne ku ma jox cër la, ku bëgg cosaan, ku bëgg ay mbokkam, ku am personnalité, yàqul aar. Xale yi nga xam ne dañoo yàq aar, tux yàmbaa ki quinze ki def yu bon yooyu àndu ci. Alsaan il est toujours correct.
Te yére wolof rek lay sol, looloo ma jaaxal.
Dafa correct, moo tax ñu defe ni paa la, xale bu ndaw la, judduwul, mi ngi nii. Donc ngeen ñaanal ko jàmm ak gudd fan ak wér. Lii muy sumb di ko def, Yàlla na doom jiglaayam ci barke Seydina Mohamed. Ku ñëpp bëgg, ku ñëpp bëgg, koo xam ne tey dafa sigil aar. Youssou Ndour, Thione Seck, mag ñëpp, ku ci nekk da nga ko jox cër. Lim la wax sànq, école la. Genre yi boo leen di interview da ngay ñëw rek bàyyi leen ak micro bi. Xam ne loolu la wax rek dëgg la.
Noonu laa def.
Waaw, gis naa.
Man li ma njëkk jaaxal mooy li nga wax ni d'habitude dañuy gis fii, jamais nga gis ci xale yi kuy way ñëw ni damay def traditionnel, amul.
Da nga ko ñemee, da nga ko ñemee. Jëlal ma benn xalam woo 52 woykat def yaddaake rek.
Ay muuma la ñuy doon.
Ñu bëri dañu ñibbi seen kër. Lii man maa la ko wax, ndax genn wàllu xale yi, macha Allah, Yàlla na ma Yàlla baal li may wax, bëgg ndax bëggu may damu taalibe laa. Ñi fi ne ñu leen di dégg yëpp sama loxo bi lañ jaar.
Dëgg la.
Loolu dëgg la.
Koo fi tudd nag ci ñoom.
Dëgg la.
Ñuy samay doom.
Xam naa Xam naa si lu bari.
Waykat yi ba ci animateurs yi. Benn ci man.
Waaw, loolu dañ koy gërëmee sunu borom. Kon li ñuy wax xam nañ ko. Moom yal nan ñaan Yàlla am Alsaan Mbay yu baree baree bare. Lu ko may. Billaahi, barke Sëriñ Tuubaa, sunu musique bi dina suux. Ci moom ngay déggee ay woyu maam. Fii da nga naan diw rek di woy sa yaay, Ndeye Marie Thioune la dëggee nay sa yaay fa la nu yem. Waaye nit dugg sa kër ndey tagg la ba sa deret yëngu, dugg sa kër baay, dugg sa kër maam, sa cosaan, ah moo ko fi dese nag. Nan ko ñaanal jàmm ci barke Sëñ Saliou. Kontaan naa.
Aja ñu ñëw ci suñu yaay Fat Dior, Fat Thioro bi nga doon wax.
Yow mii.
Waaw, Fat Thioro sama yaay la. Man bi ma màggee, man sama yaay mosuma ko wax yaay, lat laa koy wax, lat. Maag Ndey Mari mii, parce que aji Ndey Ñang sunu maam benn doom rek la am muy sama yaay. Sama yaay amul mag, amul rakk.
Bin juddoo ñu fekk Faat Coro, ñu jox ko sama maam, ndax comme que sama maam boobu benn doom rek la am, ñu jox ko Faat Coro. Man pour man Faat Coro mooy sama yaay. Ci moom laa jàngee wax. Au lieu que ma ni Faatu Mbaay, dama nax baabaay ba ni mu màggee baabaay laa koy wax.
Aïcha, mi ngi noonu, mu nekkoon seen émission Yaay Kan ak ki nga xamante ne moom mooy Alassane Mbaye. Doonul woon li nga xamante ne moom lañ bëgg, waaye comme ni ñu koy waxee rek que ni dañuy bëgg di vider li nga xamante ne moom moo nekk ci artiste bi, di ko jox yéen téléspectateurs de la 7TV. Alors am na lu baree bari loo xamante ne dañu leen di gis nii rek, waaye ay nit lañ, rawatina tamit ay nit ñu am xol, ay nit ñu sensible. Sunu papa Salaam, defe naa ni du benn yoon ñuy gis lii ci moom. Alassane Mbaye tamit dañuy bañ a sori rek, ndax fi mu nekk nii xam naa ni vraiment moom sax xolam tooy na. Ñu ciy jéggalu tamit bu baax a baax a baax, ndax li nekk woon sunu intention, waaye dañoo bëgg rek téléspectateurs yi seetaan ñu mën leen bégal, waaye tamit lu baree bari lu ñu xamul ñu mën ko xam. Léeg-léeg nag nii lay demee, léeg-léeg ñu tudd nit sëriñam mu demee nii, léeg-léeg ñu tudd ay waajuram mu demee nii, donc léeg-léeg ñu tudd ay xaritam mu demee nii, waaye du lii lañ ci jublu woon. Ma leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm équipe bi ma àndal, di gërëm aussi Alassane Mbaye ci disponibilité. Alassane, bàyyi la nga tàggatoo ba noppi.
Waaw, maa ngi nuyu sénégalais yi. Di leen gërëm, di sant sénégalais yëpp. Di ñaan Yàlla nag ñu dugg si lii bisimilahi rahmaani rahim yi génne mu yeex. Maa ngi woo sénégalais yëpp nag la 5. Di invité ñëpp. Di sant samay waajur. Di ñaan jàmm si réew mi. Di ñaan feebaru mbas bi fi duggoon mi ngi jeex. Yàlla buñ ko gisati. Di ñaan lu baax rek si réew mi.
May gërëm équipe bi nga xamante ni ñoom laa àndal, Kabirou ak ki nga xamante ni moom mooy Souley Si, Fatimatu Zahara Ba aussi. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ak chauffeur bi, di gërëm monteur yi aussi. Vraiment sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous.
May profité tamit di mastawu presse bi. Ndax suñu sama xarit, sama lépp di Dame Dieng.
Leeral.
Bu leeral point net, gis nga li arrivé xale itam yi. Yàlla ñu xippee aljana.
Amin. Kenn ki ci ñun la nekkoon muy abu.
Waaw, te Yàlla def jàmm rek.
Incha Allah.
Te Dame Dieng, yàlla na Yàlla yokku teraangaam.
Amin ya rabbal alamin, amin, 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 amin. Kon mi ngi noonu, jo ma leen di jox rendez-vous incha Allah dimanche prochain ak beneen ndaanaan. Jaajëf.